Naqar ak tiis la Sénégal gi yépp xëy yeewoo. Mbirum François doon lu doy waar ci Sénégal, waaye du ne guléet. Cheikh Niass ma jóge woon France ñëw fii, fàtte woon carte grise am sa këram, ñu dóor ko mandat dépôt, daal di koy faat, boom ko te mujjul fenn. Waaye duñu fàtte 14 nit yi nga xamante ne faatoon nañ leen ca mars. Ba tey ji Macky Sall jaalewu leen, indemnité wu leen, waaye sax dañoo jàpp ne ñoom dañoo xaru. Ñetti doom yi nga xamante ne yàggul ci waa Casamance faatu ak ki nga xamante ne faatu Bignona, ba tey ñu téye néewam rek bañ ko jox ay waa këram. Ca jamono jooju procureur a ngi kundaandaat di wax ne am arme blanche ko rey. Mbokk yi, ba kañ Sénégal? Ba kañ la ñuy toog rek ñu ñuy faat benn yoon, rawatina ñi nga xamante ne dañuy défendre seen àq ak seen yelleef? Ba tey Pape Mamadou Seck kenn xamu ci la mu nekk. Ñii ne faatu nañ, ñii ne dafa évadé, kenn ku ci nekk di wax lu la neex. Waaye nag du ne guléet. Ñaata nit la ñu rey Sénégal te mujjul fenn? Ñaata nit wala jigéen la ñu rey, agressé leen, violé leen, sànni leen ci àllu kaañ te kenn du leen gis mukk seen mbokk, lu dul dañuy xëy rek gis ne gis nañ ko nii. Mbokk yi, Sénégal war a doxee doxin wu rafet. Sénégal di réewum teraanga gi nga xamante ne ñu baax ñoo fi tëdd. Sénégal goo xamante ne ñëpp bokkoon ndey ak baay di jàppalante, amul xeet, amul waaso, amul tarixe. Waaye Macky Sall bi mu ñëwee ci Sénégal ba tey, jor bopp nguuru Sénégal ba tey, gis nañu Sénégal metti lool la def. Ba tax na ñu war a daas fanaanal, jógaat, taxawaat bu baax a baax, xam li sunu àq ak sunu yelleef, xeex ko. Bu fekkee dañuy rey ba ñu jeex sax, dañ ko war, daf ñu war. Ku toog nag sa salon di commenter ak di wax ne ñëpp a yam, xamal ne luy raam ca ñag ba lay jëm, dana la mës a laal, te bés bu la laalee dana mel ne yow kese yaa nekkoon ci jamonoy Sénégal. Or, zircon, alal ju bari ci ngelaw géeg ci lépp nekk Sénégal. Ba tey sénégalais yi ci boppam amul kenn koo xam ne jote nga sa loxo wala sa lenn, sa mbokk, du sa xarit, du sa baay, du sa ndey, du sa nijaay, du sa maam, du kenn koo xamante yaa ngi dund lu neex ci Sénégal. Te ku ko wax rek ñu ne yekkatu fitna, ku ko wax ñu ne amoo taalibe, ku ko wax ñu ne doo jullit, ku ko wax ñu ne nangam ak nangam, traité la ay noo yu bari yoo xam te doo xam ban nga ciy tànn sax. Sénégal dëkku naafeq, dëkk boo xam te ne ñu bari dañuy def lu bon di ko teg ci deru nit ñi ba noppi te kenn du ko wax. Macky Sall yor yetam wu rëy, jéng ay opposant, jéng askan wi, di leen duma duma yu metti, ñëpp di xool seen gët, muy gis muy rey di rey saa su ne, te kenn amul kenn ku ci àddu, ñëpp rek neutre. Waaye ñi neutre seen xel dafa dal, ñi neutre amuñu problème dépense, ñi neutre feebaru wér nañu, ñi neutre bu leen neexee am nañu passeport diplomate, fu leen neex dem, ñoo yëy neutre. Gis nga nguurug Sénégal gii, ah, fa muy mujjee du neex de. Waaye dund gi ñuy dund Sénégal, fu ñu waxee ñu ne ñu baax tëdd nañ fi, te ñu baax ñoo liggéey lu baax, bàyyi fi lu baax, ñu mujjee puso bi ba noppi bëgg mu réer. Nañu jàpp ne lu bon mën naa këpp ci ñun, ndax nag gënuñu beneen réew, ndax ñëpp alalu Yàlla lañ, ñun ñëpp ci Yàlla lañ jóge, ci suñu borom la ñuy dellu. Ku ko xam jaamu Yàlla moo gën a wóor, ku ko ñàkk xam ñàkk jaamu Yàlla, boo dee bu la Yàlla dimbaliwul nga dem naari. Mbokk yi, lu ëpp tuuru. Sénégal, seetaan gi ak fimiste gi ak rambaaj gi ak naafeq gi, gis dëgg te xam ne lii dëgg la, nga teggi ko, jël ay fen ak i nar naafeq. Waaye bu toloon ni asamaan, yàgg yàgg seen ko ci suuf. Kàcc ak fen yoru ak réew, sàcc ak wor yoru ak réew, corruption ak guerre ak i bàjjan ak i doomi nijaay ak i tarixa ak waasu, loolu yoru réew. Ak dëgg rek moo yoru réew. Jubal bu wér, xam ne Yàlla mi la jox réew mi moom mën na ko nanguwaat ci fraction de seconde. Te xam ne réew mi nga jiite, waxuma la sa kër sax, waaye réew mi nga jiite, bu soobee Yàlla di nga ko lay ak suñu borom ak lu mu yàgg-yàgg. Mën naa metti ci ñun ne mën nañoo dee ba jeex, waaye xamal ne bisu penc dana taxaw. Moom Macky Sall mu layoo jaam ñi nga xamante ne toroxal na leen ba ñu torox. Sénégal gor yépp toroxal nañ leen. Ñu jël ñu tekkiwul dara, ñoo xamante ne dañu daas seen làmmiñ ak seen xalima saa su nekk di xëy di bind ci nit lu bon rek, di wax lu bon, di def lu bon, te du mujj fenn. Wér la ñuy def, gudd fan la ñuy def. Waaye nag Yàllaa nga leen xaar de. Yàlla mi nga xamante ne bu ëllëgee lu waaye doon nëbb ci biir néegam dana ko weer ci bëtu nit ñépp mu ne fàng. Amul kenn koo xam ne am nga màqaama ba sunu borom du wéet ak yow ba mu mel ne yow rek la bind. Kon ku yóbboo tey ci mbirum Yàlla.
Ci mbirum diine, ci mbirum àdduna bi nga xam te ne lépp Yàllaa ko moom. Politique nag, bu fekkee ne jar na tey la sa askan, demal Macky Sall. Bu jaree rey say doom, demal Macky Sall. Bu jaree maanaam nga jënd ñëpp ba ñëpp jàpp ne yow rek yaa fi nekk, ngay buum di buumi Macky Sall. Lamine Gueye la ëppoon doole, Abdoulaye Wade, Diouf, Senghor, ñooñoo la ëppoon doole, Blaise Diagne, ñooñu duñ sa moroom, ñoo la ëppam njàng, ëpp la xam-xam, ëppoon la alal, ëpp la lépp, ëpp la ngor. Te anuñu nee nañu mes. Man mii di wax dama naan mes, yow da ngay mes, ñëpp ay mes. Kon nag ku yóbboo sóoraale ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a seet.